Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Suñu mbokku internet, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jox kenn ku nekk sa wàccuwaay, di ñaan Yàlla suñu vidéo bi ñu def su ñëwee, Yàlla fekk ñépp nekk ci jàmm. Di sàkku si yéen ñaan, di leen wax ñu ngi dugg ci nawet, yal na Yàlla wàccee barke nawet ba ñépp man saa jariñu bi jaay nabil Mustafa. Di ñëwa tey di leen indil xam-xamu lasaraal bi nga xam ne Yàlla wax na ci ne ci Alquran: maa faradna fi lkitaabi min cheyin. Mu yax wax ne man Yàlla maa wàccee Alquran te bàyyuma dara. Mu waxaan ne: wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin. Man Yàlla maa wàccee Alquran saafara ñeel sama jaam yi nga xam ne dañ maa gëm. Di ñëw tey di leen indil lenn ci wàllam mustuwaay ak ci wàllam ubbeekaay ak ci wàllam këccoo. Ndax képp ku wax mustuwaay danga wax ubbeekaay, képp ku wax ubbeekaay danga wax wàllam xëccoo. Wàllam xëccoo nag mooy lan? Nit dana nekk ci place liggéeykaay, waaye bëgg na fa nekk ci kaw, kenn bëgg suufe, ñëpp bëgg nañ ci kaw. Waaye ñi nga xam ne bëgg nañ lu baax, ñooñu fexe rayante pour mën a am dem ci kaw. Waaw, léegi nag ñu indi leen tey li nga xam ne mooy ñaan Yàlla ak ci kurus ak wàllam takk téere. Rawatina nag takk téere nag ci trois fànn la. Nit mën naa takk téere te fekk du laab. Nit mën naa takk téere fekk na laab na. Nit mën naa takk téere fekk na tamit bëgg koo takk. Waaye bi nga xam ne moo gën mooy nit takk téere fekk na laab la. Ak tamit ñi nga xam ne jàng nañ ba pare, xëy toog, amul dara luñ def. Waaye Yàlla, waaye jaam yi, ñaan Yàlla am lu mënut. Jaam yi, dem leen ngeen ñaan lu ji Yàlla. Ñaan Yàlla baax na, sangu baax na, saraxe baax na, takk baax na. Li ñu indi leen tey, képp koo xam ne bëgg na saa am benn leerlu, incha Allahu taala ñun dañ lay ñaanal Yàlla nga gis lu la ñaanal Yàlla, incha Allahu taala. Képp koo xam ne jëf nga ko si lii, sa mbir yi si kaw si kanam. Ak ñi nga xam ne dañuy déposer kayit pour tukki. Kayit nag am na trois fànn. Am na koo xam ne déposé na, mais déposé bi ba léegi dafa yéex si ñi nga xam ne ñoo yor kayit yi. Am na koo xam ne déposé gut. Am na koo xam ne déposé na, waaye ay kayitam dañ koy yàq. Trois fànn yëpp, képp ku ñu ko indil, incha Allahu taala danañ ko ñaan Yàlla. Suñ xamee kayit yi si yan loxo la nekk, danañ ko ñaan Yàlla ba nga xam ne yow mi, incha Allahu taala, sa xaaju bi faju na. Ñun duñ def dara lu may ñaan Yàlla ak sangat. Suñ xale yi nga xam ne ñooñ si buntu def examen, seen yaay nañ jug dem ñaan leen ci Yàlla. Fi lañ tëjee di ñaanal ñëpp jàmm. Képp koo xam ne bëgg na saa leerlu, mën ngaa def si 00 221 77 256 81 65, 00 221 77 256 81 65. Suñu mbokk ñi nga xam ne ñooy si bitti, su ngeen def da ngeen jiital 00 221, ngeen bind numéro bi. Képp koo xam ne bëgg na saa leerlu rek, mën ngaa oote si numéro boobu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.